Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di am mbégte ci àndaat ak yéen ci seen jataayu Masaalikul Jinaan. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir bañ mën a xam ko xameen wa gën a rafet te jëfe ko ba man ci am texeeg tey ak ëllëg, tegu ci yoonu wi ñuy jaarale àjjana ak tey ak ëllëg. Kon ñu ngi woon ci fi sëñ bi waxee li taxoon mu taalif ko, mooy xeet li mindee fi rek ak teg leen ci yoonu jub ak am ci ngërëmul Yàlla. Loolu taxoon. Gannaaw bi loolu amee nag, kon ñaar yooyu pour nit ki mën koo defee, fokk Yàlla jàppale la ci. Moo tax mu doon ñaan Yàlla ñaan yu baree baree bari. Waaw, ba tey ñaan yi kon jeexagut, ñu àggale ñaan yi. Wa minhu, ci moom Yàlla, jàlla màgg na moom Yàlla mu màgg mi, wa huwa qaadin li watar, te mooy ki nga xamee ne mooy faj li watar man amahu, ñeel soxlay képp ku ko jublu si, za raghbatin, ànd ak xemmemteef, minal bashar, ci mbindeef yi. Ci moom Yàlla moom mi nga xam ne moom mooy kii faj aajoy bépp nit ku ko soxla, ku ko wut si te soxla ko, ànd ak yitte. Ci moom Yàlla moom lay sàkku, atlubu, lay sàkku, an yunjiya kulla man qaraa, mu musal képp ku jàng téere bi, kitaabana, sun téere bi, amin. Aw fiihi qad tadabbara, wala képp koo xamee ne settantal na téere bi, amin. Waay, kon loolu te sëñ bi nag lu mu la ñaanal Yàlla dana la ko defal. Kon nañu sant Yàlla bi ñu boolee ci ñu koy jàng ak di ko jàngale ak di ko gëstu. Loolu lu jara sant Yàlla la. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla musal ñu ci. Kon Yàlla na Yàlla defal kon musul googu ñu sëñ bi ñaanal, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Aw naalahu bi milkin aw ijaara, maa ngi ñaanal Yàlla képp ku ko am, aw naalahu, wala moom téere bi, am téere bi, bi mulkin, ci moomeel, dem jënd ko moom ko, Yàlla na la Yàlla defal mucc googu, amin. Aw ijaara, wala nga ijaara mooy nga luyee ko, nga dem kenn. Xam naa jamono yu njëkk ya nit ñi dañ daan aw bi kitaabatin, wala nga bindulu ko, aw istiaara, wala nga àbb ko. Téere bi daal nu mu duggee ci yow ak ci anam nga nu mu mën di mel ak noo ci laale rek, Yàlla na la Yàlla musal. Te sëñ bi ñaanam Yàlla dana ko nangu, incha Allah. Kon lépp rek day wane rek sëñ bi yéene jim ñu yéene rek, yéene gim ñu yéene mucc tey ak ëllëg. Bi jaahi hibbina shafihi ahmada, maa ngi ñaan Yàlla defal ñu lool ci daraja yi sunu soppe bi, sunu soppe bi nga xam ne moo ñuy ramm, shafi mooy ki ñu ramm, te mooy Ahmad, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Salla wa sallama alayhi sarmada, kon Yàlla na Yàlla julli ci moom te dolli ko musal sarmadan ba faw. Wa alihi wa sahbihi, Yàlla na Yàlla julli ci moom, julli ci saxaabaam, julli ci ñoñam ak i saxaabaam. Wa kulli man aathaarahu ixtafa ila yawmil fitan, ak képp koo xamee ne xencu na ay jeexitalam ba bisub Yàlla sax di julli ci ñoom ba keroog bisub yawmal xiyaam bi nga xam ne mooy bisub fitna ba, bisub képp ku nekk woon ci lu neex Yàlla, Yàlla dana la woon fitna, Yàlla ci Yàlla musal. Kon gannaaw bi sëñ bi ñaanee ñaan yooyu ngir bëgg ñëpp jariñu ci, moom mu jariñu ci, képp gis téere bi jariñu ci, dafa ñëw nag wax la téere bi nan la ko plan d'ouvrage bi, maanaam nan la ko tegale. Mu ne abwaabuhu thalathatun, téere bi dama ko xaaj ñetti xaaj, ñetti chapitre wala ñetti partie la, ñetti partie laa ko def. Wa qablaha, avant te bunt yi nag, qabla nekk na ci avant njëkk loolu, njëkk te ngay egsi ci bunt yi, am na lu ñu fa def shay'un muqaddamun, benn introduction bu ñu def boo xamee ne dina dimbali nit ki xam bu baax a baax thème biñ bëgg a traité. Kon faraay na nga sàmmonteeg kullaha, léppam. Téere bi bul jël rek bunt yi, ñetti chapitre yi wala ñetti parties yi, bàyyi introduction bi, bàyyi lépp am njariñ. Kon na nga sàmmonteeg lépp, jariñu ci. Awaluha, Fi dikri bayna al xalqi xaddan wa tafsilan wa bayna al xaqi. Premier chapitre bi wala première partie ci téere bi, ñi ngi ko jagleel fii dikri, ci leeral wala tudd am ay njàngale yu ñuy jàngal taalibe bi ci lu dox diggante nit ki ak boroomam. Fi dikri bayna al xalqi xaddan wa tafsilan, ci lu dox diggante nit ki, mbindeef yi, xaddan ci ak définir. Xadd mooy leeral, lii mooy lii, leeral la lan la, wa tafsilan ak ay teqantal, wa bayna al xaqi ak ci diggante seen borom. Ñaare maanaam téere bi, premier chapitre bi may wax diggante nit, rapport diggante nit ak borom bi, lan moo war a dox seen diggante, lan mooy di Yàlla ak lan moo di nite, ñaar yooyu nag lan moo war a dox seen diggante, mooy ak jaamu ak topp, lan ngay moo war a dox, lan mooy tee nga mën a taxawee taxawaay bala ca war. Loolu la sëñ bi leeral na ko bu baax a baax a baax ci njëlbeenu téere gi. Lépp loo xamee ne rek gàllankoor la sa diggante ak sa borom, leeral na ko foofu. Wa thani, ñaareelu bunt bi, fi zikri razailil wara, mi ngi nekk ci tuddu wala leeral caay-caayi mbindeef yi, zahiratan yi nekk yiy feeñ, wa batinatan ak yi nëbbu, xay sutura fuñ ko gisee. Nee na bi ci des nag mooy bi mu la leeralee lan moo di Yàlla, mooy côté bële, lan moo di nite côté bee, ban rapport a war a dox seen diggante ba noppi nag dafa bàyyi foofa ñëw ci beneen, mooy ñëw ci nit kese, mooy mbindeef yi. Problème yi fi am nga xamee ne mooy tee ñu mën a génn ci seen pàcc biñ ne dox jëm ci Yàlla. Lii tee loolu mën a am, génn ci nite dox jëm ci Yàlla, la lay gàllankoor ba mënoo koo def, mu leeral la ko bu baax a baax baax. Sëñ bi yéeme na lool ci téere bi. Téere bi ni mu ko defee dafa yéeme. Mooy bunt yi rek wane na benn xel mu yéeme yéeme ci ni muy nim tracé téere bi rek ak ni mu ko xaaje. San wax na sa digganteeg Yàlla, rapport bi war a am si ne ñëwaat nag wax nag ci nit li koy gàllankoor ci mu war a jug dox jëm ci Yàlla. Thalithuha, ñetteelu buntu bi, fii dikri aadaabin, mi ngi nekk ci tudd ay teggin, maxa fadail, ànd ak ay ngëneel, mis ràññetal kullaha mboolem teggin ak jikko yooyu tantafi'a kon nga jëriñu. Léegi ñetteelu bunt bi nag maa ngi ciy leeral ay jikko ak mbaax goo xamee ne képp ku bëgg a bi xam nga dafa leeral jikko yu bon yi tee nit mën a dox àgg ci Yàlla, nga ne pour mën a génn ci mbonam gi da ko war a débarrassé wu ci yooyu. Après nag gannaaw bi nga dindee raxas lu bon loolu ci yow ba noppi nag, yan jikko yu baax nga war a acquérir pour mën a dugg nag ci alxadra al qudusiya, war a dugg ci xadra bu tedd ba. Bi nga génnee ci mbon gi war ngaa solu defaru ba jekk door a mën a gisanteeg Yàlla. Kon leeral na la fa nga jëm, boo fay dox nan nga war a doxe ba àgg fa, lan moo nga war a dindi ci yow, lan nga war a solu pour mën a am audience ak sa borom. Kon loolu la sëñ bi leeral. Haada awaanul insiraafi, fii nag mooy waxtu wiñ war a soppikoo lil maraami jëm ci sun càkkutéef. Fii nag lañ war a ñëwee dugg nag ci thème bi dëgg-dëgg nag, toj ko jàngale. Wa natlubul awna, ñi ngi sàkku Yàlla dimbale ñu. Wa natlubul awna, ñi ngi sàkku ndimbal minallahi salaam, ci Yàlla mi nga xamee ne bokk na ci turam yi assalaam, mooy kii may nit jàmm, mooy Yàlla, mooy njàmm, mooy jàmm, mooy jàmm ci Yàlla jëm, mooy jàmm. Képp ko am jàmm rek ak mbaax wala lu am rek ci moom, ci as pàcc ci njàmmam googu nga am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla may ñu jàmm jooju. Naqulu, danañ wax, baadal ibtidaa, gannaaw bi ñu tàmbalee, bil basmala, Ci tudd turu Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaanu Rahim. Walhamdu, ak sant Yàlla, comme ni mu ko defee ci njëlbeenu téere bi. Wasalaatu, ak julli ci Yonent bi alayhi salaam. Summa alxawqala, topp ñu dellu suñu bopp Yàlla ne laa xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Amul benn kàttan, amul benn sañ-sañ bu nit di def ku dul mu jële ko ci Yàlla. Ci lañ ñëwee nag dugg nag ci bunt bi bu njëkk bi. Muqaddimatun, lii ak introduction, lii ak ab jiital la. Al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Kon sëñ bi fii dafiy leeral egseegut kon ci ñetti, waxoon na la da koo xaaj ñetti xaaj téere bi, waaye ak ab introduction. Kon ñetti téere yi waxoon na la li dox si diggante nit ak Yàlla, ak ku bëgg a dox ci Yàlla lan nga war a dindi ci jikko yu bon, ku bëgg a àgg ci Yàlla lan nga war a jikkoo ci jikko ju baax. Avant loolu nag waxoon na ne dana def ab muqaddima. Muqaddima boobu ci la ñuy leer tey. Tey mooy relation la connaissance wala la science ak action, jëf ak xam. Te ci yoonu Yàlla lépp mi ngi dépendre ci ñaar yooyu. Texeeg tey ak ëllëg mi ngi taxaw ci ñaar yooyu rek. Mooy nit ñaari pàcc la. Pàcc boo xamee ne pàccum xel la ak pàcc physique, pàcc bu ñuy laal. Pàcc bee nag li ko Yàlla defloo mooy xam. Beneen pàcc bi jëf la. Ba ci philosophe al falasifa al qudama dañ daan taqsim, dañ daan séddale falsafa wala philosophie, dañ ko daan xaaj ñaari xaaj: al xikma al amaliya wal xikma al nadariya. Mooy boo xamee ci xel tu dong la yem ak xikma bu ñuy jëfee. Xikma bi ñuy jëfee mooy jikko yu baax ak yooyu yëpp ci dañ ko daan leerale. Kon day mel ne sëñ bi foofu la ñëwaat rek, mooy nit la xoolaat rek ne ñaar la nit am xel, pàcc boo xamee ne mënee su koo laal, am xel la, ak pàcc bu ñu mën a laal. Mu xoolaat tamit bu ne lam ko pour texeeg doomu aadama, il faut nga tenir compte ñaari pàcc nit yooyu, xel mi ak jëmm ji. Waaw, xel mi nag foofu yaram bi da ci, ruu gi da ci duggaale ak lépp foofu boobaa. Kon pour nit mën a texe tey ak ëllëg mooy ñaari pàcc yooyu jar naa leeral, bu ne num ci war a mel ak bu ne ci xam-xam ak jëfe ban importance la ko war a doxe, ak la ca lu baax mu xam ko, la cay lu bon mu xam ko, ba mën a jariñu, mën a jariñe. Mu ne al ilmu, xam-xam ci jëmmi boppam, inda al ulama, fa boroom xam-xam yi, yanqasimu, dana séddalikoo, li zahirin, jëm ci xam-xam buy feeñ, wa batinin, ak xam-xam bu làqu, sirran, muy mbóot moo xamee ne kutima, làqeef na ko. Mu ne xam-xam dafa am ñaari xeet xam-xam: xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin nag day mbóot moo xam ne des ko war a làq. Loolu dana leer. Mu ne zahiruhu almuslihu lil a'mali wal baatinu almuslihu lil axwaali. Comme nit day ñaari pàcc, pàcc benn bi di ay jëf, benn bi di ci xol. Kon xam-xamu zahir, zahiruhu, xam-xam bi nga xam ne mooy traité zahiru doomu aadama, al muslih, mooy lii mën a yéwénal, lil amali, ñeel jëfi doomu aadama. Xam-xamu zahir mooy boo xamee ne traité zahiru doomu aadama gi, maanaam relation ak boromam ci wàllu jaamu Yàlla kaw gi nii. Mu wax la fiq. Fiq ñaare da lay wax la jëf ji lii nga ko war a defee, bu lii koy yàq, lii tax mu baax, lii farata yi, lii sunna yi, lii nangam, lii nangam. Yooyu yëpp aspect zahir bi rek la lay jàngal. Kon boo ko xamee, respecté ko, boo defee jëf ji baax. Wala mu jàngal la sa digganteeg mbindeef yi, ay loi, ay code, code de la famille ci l'islam am na, Ne la nii ku bëgg a takk soxna lii nga war a respecté, war nañoo respecté lii, war nañoo bàyyi lii, ku buñ ko defut kii bi du baax, contrat bi du baax, bu dee ci jaay ci jënd noonu, bu dee ci nangam, bu dee ca tribunal yi nii la, nii nii war nañ ko respecté, bu dee ci code de marché yi nii la, bu dee ci code bu ne mu leeral na la cay baax ak lu bon pour nit ñi seen vie sociale mën a teg yoon, seen vie économique mën a teg yoon. Loolu lépp l'islam traité na ko, bu dul l'islam it yeneen loi yi traité na ko bam leer. Pour loolu lu palpable la, lu xel, lu positif daal la. Mooy droit positif bi tamit bu doon ci charia sax mën nga ne benn pàcc bi zahir man dafa mel ne droit positif rek, lu leer loo xamee ne lii buñ ko defee nit ñi seen mbir jag, buñ ko bàyyee nit ñu loro. Muy kon lu leer loo xamee ne xam-xam bu zahir la, day defar dundu nit ki ci kaw suuf. Beneen bi nga xam ne nag moo xóot lool mooy xam-xamu baatin bi. Wal baatinu, xam-xamu baatin bi, al muslihu lil axwaali, mooy liy defar biir xolu doomu aadama, yëg-yëgi doomu aadama. Boobu nag moom lu xóot la, lu laqatu la. Fa awwalun, xam-xam bu njëkk bi, bismi tafaquhin, moom la ñuy ci turu fiq don yi lañ koy woowe. Bu dee ci ñun jullit yi, xam-xam bu njëkk bi mooy xam-xamu fiq, xam-xam bi nga xam ne ay loi la, ay code la yi leeral nit ki ak tam ci kaw suuf, nan la nan mooy fexe ba mu dëppoog intérêt doomu aadama, dëppoog li neex Yàlla ci zahir ci kaw gi. Kooku mooy xam-xamu fiq. Wa thani, xam-xamu ñaareel bi, won yi mokkaleef na ko anhum jële ci ñoom bi tasawufin, ci tasawuf. Moom bi ci des la ñuy tuddee tasawuf, bi nga xamee ne xoolu nit ki lay wax, waxut ci biti gi, waxut acte yi, jëf yi, waaye xam-xam say yéeg-yéeg, nooy dindee say jikko ju bon ak ay yéeg-yéeg yooyu nga xamee ne yu xóotu xóot la. Xam-xam boobu la ñuy wax tasawuf. Summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala. Kon nag summa taqdimul fata, topp nag jiitalu nit ki al fiqha fiq ala tasawufin ci tasawuf, wujubuhu ak waram qad injala feeñ na. Comme day ñaar di zahir ak baatin, te bala nga àgg ci baatin fokk nga jaar ci zahir. Kon zahir mooy am priorité, zahir la ñu war a jiital ci baatin, ndax zahir moo ëmb baatin. Bu zahir yàqoo, baatin nekkaliwu fa. Maanaam nit ku amutu yaram, sa ruwa ngi fay, kenn gisul ruwa gi, kenn mënu koo traité, kenn mënut a wax ci moom dara. Kon il faut nit ki exister, nekk ba noppi, ñu ne kon lii tee ñu door a wax nag na ngay nekkee. Être avant apparaître, mooy bala nga ne naam ne fa. Waaw, kon fiq ñi am day traité zahiru nit ki, defar ko ba mu baax, moo gën a am importance que tasawuf. Nit ki mënut a wax naan day sóobu ci yoon tasawuf te xamul dara ci ay farataay diineem, mënu koo dund. Loolu erreur bu mag a mag la, day dal suufi yu lu bëree bëri ci tarixa suufi yëpp, jox importance mbirum tasawuf gi ba mu ëpp ëpp te bàyyi mbirum fiq mi. Loolu erreur mënu ko weesu. Foofu naa ci insister bu baax a baax, nañ bàyyi xel ñiy jàngale tasawuf ci mbooleem tarixa suufi yëpp, li ñuy wax mooy nañ jox priorité fiq. Ndax ni ma ko misaale rek, être avant apparaître mooy ma nekkal da nga ne naam door a ne. Maanaam fiq bu fa nekkul, tasawuf mënut a ñëw. Mooy boo respecté wut ni ngay jaamoo sa borom ci zahir nii nii nii, nooy jéem a defara sa xol, nooy jéem a yooyu xamoo ko li ko jiitu. Mooy il faut ñu respecter priorité ci xam-xamu diine. Nañ jéem a jàng fiq ba xam ko bu baax a baax, xam li dagan ak li xaraam ci diine. Xam loolu bu ñu ko xamut, bu ñu bëggee rey suñu temps ci tasawuf, day yàq temps la rek, yàq temps la, yàq temps. Nañ jiital lee ba noppi. Loolu sëñ bi leer na ko baax baax. Kon farata la wax, nee na nit ki jiital fiq ci tasawuf. Fa man ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi xukmi ulama. Kon képp koo xamee ne, fa man koo xamee ne intama askanuuna ila ixlaalil awali, jëm ci yàq bu njëkk bi, képp ku respecté wudu norme yi fiq, xam-xamu fiq respecté woo ko, doo ko dund, doo ko sàmmonteeg moom, kooku mënuñu la jàppee ku tegu yoon. Xeleka dañ koy considéré ku alku.
Fi dunya, ci àdduna bi, bi hukmil xukama, ci ulama, ci atte borom xam-xam yépp. Képp koo xamee nanguwoo norme li charia teg, nanguwoo koo jëfee, borom xam-xam yi li ñuy atte ci yow mooy tegoo yoon. Yàlla nag moo xam sa diggante ak Yàlla, moom mënuñ cee wax nag dëgg-dëgg. Waaye borom xam-xam yi li ñu mën a wax mooy ku dul julli, doo woor, di njaalo wala ngay def loolu, li ñuy atte mooy wala nga sàcc wala yooyu, dañuy atte. Bu doon boo demoon ci tribunal, dañuy atte ne lii, bu fekkee ne da nga njaalo, ñu ne atte ne dañ lay rey. Bu fekkee ne da nga am ñaari, da nga amoon jabar, bu fekkee ne da amoon jabar, ñu dañ la war a kàcci la. Ah, boo sàccee dañuy war a dagg sa loxo. Bu fekkee ne tamit da nga jël alal jàmbur, ñu atte. Non, noonu ci tribunal yi àdduna bi yëpp noonu la. Lii dafa ay droit positif yoo xam ne ku def lii, ñu lii dalu la. Ku julli wut, mun la jàppe jullit bu baax. Loolu c'est waaye nag sa diggante ak sa borom nag kenn xamut, ndax Yàlla bu ko neexoon ab yéefar sax mu dugal ko àjjana. Loolu moom at suñu yoon néew ci moom, digganteem ak boromam la. Waaye liñ mën a xam ci zahir daal, lii lañ ñu jàngale woo ci téere yi. Liñ jànge daal ci téere yi mooy ku julli wut baaxu, doo jullit bu baax. Ku njaalo ñu dañ la war a def atteb Yàlla. Ku sàcc dañ la war a teg ci yow atteb Yàlla. Ku baaxul ñu teg ci atteb Yàlla. Amma la ca gannaaw loolu nag, ndax Yàlla dana la musal wala loolu suñu yoon néew ci. Borom xam mun ci wax ci fiq, tasawuf nag leneen la. Kon loolu sëñ ci ba am na ci ngeen dénkaane ci mañ moo xam bi fu mu waxee ne yéen xam naa sax boobu wali nit comme ñi nga xam ne ay murid lañ te am wilaya, léeg-léeg ñu def loo xam ne day zahir si du dëppoog sariya ni, mu ne leen nañ koy bàyyi, nañ koy maytu bu baax a baax. Te ta'addabu maa abnail axira, ngeen di ñi nit diine yi, na ngeen won leen teggin, fexe ba buñ gis ci yéen lenn luy naqar Yàlla. Ndax am na nu mu ko waxee daal ci mañ moo bi waxee woowu. Kon ndax nit yi diine li mën a xam rek mooy texte bi lii la wax, lii la. Am maa la ca gannaaw Yàlla nag, la ca Yàlla yi wax ak yooyu moom kenn mun, ñun suñu yoon néew ci, mun ci wax. Ba lii moom mën naa xam leneen ak leneen yooyu, waaye nit yi sharia daal li ñu mën a wax mooy lii. Il faut tamit ñu respecté ñaari norme yëpp. Sëñ bi, incha Allah, xam naa dañuy yem fii ba beneen, waaye buñ ñëwaatee dañ expliquer relation zahir ak batin ak sharia ak xaqiqa, nan la ko sëñ bi traité bu baax a baax. Te loolu gis naa ne ni ko sëñ bi traité moom dong moo mën a indi, moo résoudre problème bi. Il faut ñu respecté ñaar yi te xam ne bu ne am na ñu ko Yàlla sàmmloo, sëñ bi Yàlla ko sàmmloo ñaar yëpp. Kon ñun ñiy taalibeem dañoo war a sàmm ñaar yëpp. Kon ñu yem foofu ba beneen yoon, incha Allah dinañ ko àggalaat. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.